Ay fan a ngi nii ñu seetlu ak yokkute gu jëm ci jumtukaay yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo ngir wàllum tabax, mu jëm ci bâtiment, lu demee ni que ciment ak fer. Boobule mbir nag mel na ni luy gàllankoor marché bi. Bi lay yokk toll ci 1000 ci tonu ciment bi, 4000 ci tonu fer bi. Li nga xam ni moo koy waral bokk na ci jamono ji ñuy dund.
Yàlla yokk gi de moom am na moom, wax dëgg Yàlla, te métti na lool ci client yi. Nii ñu ngi koy jaay 65 000 moog livraison bi. Daan nañ ko jaay 60 000, waaw, moog livré bi. Fer bi moom ñu ngi koy jaay 37, waaw, par bërigo bi ñu ngi koy jaayee 37 000, waaw, doon nañ ko jaayee 35, 34 000 aussi doon nañ ko jaayee.
Da ngay mujj obligé jënd rek pour jaay client yi. Client yi dañu wax ne li ngay jaay seer na, seer na, waaye mënoo ci dara. Il faut nga jënd pour mën a livrer say client. Des fois nga jënd, nga encaissé xaalis jàmbur sax, jaay loo xam ne da ngay perte rek pour bëgg client bi ñëw.
Ah, bu yokkee kat, xam na ne baaxul ci client bi, baaxul ci commerçant bi, ndax léppay taxaw. Wax dëgg Yàlla moom bu ñu mënoon a dimbali moom, prix yi xéewalewaat, bu ko defee ñëpp dinañ ci mën a gis daal seen bopp.
Di ab situation boo xam ni dana gàllankoor activité yi laal ci tabax, te acteurs yi di ku mel ni Ibrahima Seck di ab peintre ak Serigne Fallou Xuma di électricien di ko mën a seede.
Lu mat weer a ngi nii, lu ci ëpp dañuy toog rek. Fekkonte ne tey bi lii amee xaw naa wàññi ko sax, au moins prix yi danañ ci mën a yëngu ndànk-ndànk, waaye fi mu toll nii booy xool yu ci bari dañ koo yokk, te jamono moom bu neexut ku ci ne da ngay daal di bëgg a toog ci li nga yor rek di xaar ba xam.
Ñu bari buñ ko déggee, ñenn ñi, parce que xamuñu niñ ko yëkkatee ampleur bi nii, dañ dul xam fan lay yem. Dañuy toog ci liñ yoroon denc ko, dutuñu liggéey parce que xamuñu fuñ jëm. Ku xamut foo jëm da ngay toog. Bi ci des mooy seeraayu bagaas yi. Bagaas yëpp seer na léegi, kenn mënut a laal leen. Loo wax ñu ne dafa aju. Boobaa kenn duutu liggéey, bu kenn liggéeyul, ouvrier moom day daal di ay. Ñun de ñoo ngi nii moom, toog rek la ñuy def de.
Secteuru bâtiment te mu bokk ci artisanat bokk na ci secteur yi nga xam ni ñoo ëpp aw nit wu ñuy liggéeyloo fii ci Touba. Kon nag seerteg yenn jëmtukaay yi nga xam ni moo jëm ci tabax dana bokk rek ci li nga xam ni dafay gën a sonal ouvrier yi nga xam ni ñoo yewoo ci dëkk bu sell bi. Te jamono ji lu ko gën a jëmmal di nekk nu feebar bi di coronavirus.